Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen it ngeen ñaan ñu jàmm. Ñun ñëpp ñu ànd ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi, sunu borom wéral ko, ba yéene ji nga xam ne ni am na ko ci liggéey lislaam mu yeggali ko, am ci ndam te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal njabootu Xaadimu Rasuul gépp, di ñaanal kilifa diine yépp, di ñaanal jullit yépp. Di sant Yàlla bu wér, moom mi nga xam ne moo nu may kàttan ak wér ba ñu dellu siwaat fii ci seen jataay bi ñu duppee Li Mat a Waxtaane. Dañuy faral di wax ne réew mi lépp mat a waxtaane, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Ñuy àddu, ngeen di teewlu ci lépp loo xam ne nii dañoo jàpp ne yittey askan wi la. Ñu ngi sant bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bi. Ñu ngi sant bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne nii waxtu wu nekkit ñu ngi ànd ci jataay bi, di ko boole ak seen ñaan. Di leen delloo ñaan yooyu, di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di ñaanal it Sëriñ Mamor ci liggéey bu am solo bu muccaay bi nga xam ne mu ngi koy def waxtu wu nekk, te mu doon loo xam ne mooy dëggi dëggi nekkal fi sëriñ bi, mooy dëgg dëggi ndono li, mooy wéyal liggéey bi nga xam ne moom la fekkoon sëriñ bi di ko def. Waaye juróom ñëw teg tànkam fa sëriñ bi tegoon tànkam, moom it loolu rek la def, deful leneen. Ci pàcc bu am solo nag ci ndaw ñi, ci taxawu leen, ci gunge leen, ci gindi leen. Taxaw gi ci jiitu nag mooy ñu xam xam boo xam ne ni seen borom lañ ciy jiital, ubbeeku ci mboolem xam-xamu àddina yi. Loolu la Sëriñ Mamour di liggéey, liggéey bu am solo, te firnde ji ci kanam tuuti incha allah. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mu ngi waaj ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ci Institut Al Azhar, ci université Cheikh Ahmad Bamba. Xam ngeen ne Sëriñ Mourtada, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Liggéeyal Yàlla rek a wóor nag. Liggéeyal Yàlla ami koppar tax wala liggéeyal Yàlla de dëgg dëgg. Liggéeyal Yàlla mooy jamono ji ñuy jàppee ne yow yoroo la nga yoro kus néew, nga jël lépp delloo ko sunu boroom, te Yàlla rek a tax nag. Loolu la Cheikh Mouhamadou Mourtada def. Moo tax bi Sëriñ Mamour ñëwee, loolu rek lay wéyal. Cheikh Mouhamadou Mourtada daan na def 1er mai ñu daje ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Institut Al Azhar yi, nga xam ne ñëpp a ngi ci biir Institut Al Azhar. Ay jullit rek ñoo fa daje, ay jullit rek, kenn ku nekk indaale sa pas-pas. Boo ñëwee nag, pas-pas bi doon lenn. Cheikh Mourtada daan na daje ak ñoom 1er mai, sëñ Mamour ñëw di ko wéyal. Xam ngeen ne jamono yi, xat-xatu jamono yi ak tolluwaayu jamono, feebar bi tax ndaje yu bari daawul am, waaye fas yéene na ren nag ndaje bi tawfeex ji ci nar a feeñ incha allah ci kàttanu sunu boroom, mooy di dajeek mbooloo moomu nga xam ne amul benn barabu jàngukaay ci Sénégal bu am lu toll noonu ci lim ci ay dongo ci Institut Al Azhar, amul benn barabu jàngukaay bu am lu toll noonu ci ay lim ci ay jàngalekat. Institut Al Azhar ëpp fi ay dongo, ëpp fi ay jàngalekat. Résultat yi it saa bu génnee, yaakaar naa ne li ëpp ci réew mi, rawatina ci bac bi nga xam ne dañ ko reconnaître ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sëñ Mamour liggéey na ko, muy bac arabe bi. Université Cheikh Ahmad Bamba, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy jaawale, comprendre luñ, dañ defe ne lu bees la. Bu ñu rombee ca miir bi nga xam ne sëñ bi daf fay yaatal liggéey bi, dañuy defe ne liggéey buy door la. Waaye incha allah bu ñu Yàlla yóbboo ci mois de mars.
Yaakaar naa sëñ bi dina jàpp bés bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy dongo di étudiants yi fa njëkk am licence te état du Sénégal affecté leen ci université Cheikh Ahmadou Bamba, teg ko ci loxoy Sëriñ Mamor. Ñooñu nga xam ne ñoo fa njëkk am licence, licence bi état du Sénégal reconnaître ko, waaye mboolem kuréel yi nga xam ne ñooy nangu njàng mu kawe mi ci àddina, rawatina ci Afrique, ñëpp dañ koo nangu, muy UNESCO, du UNESCO, du CAMES. Ndax licence yii sëñ Mamor di waaj a génne di ko jox étudiants yi nga xam ne ñoo njëkk a am licence ci université Cheikh Ahmadou Bamba, licence yooyu état du Sénégal moo leen koy jox. Ni mu koy joxee waa Gaston Berger ca Saint-Louis, ni mu koy joxee waa Cheikh Anta Diop ca Ndakaaru, ni mu koy joxee Alioune Diop ca Bambey, Iba Der Thiam ca Thiès, Aline Sitoé ca Ziguinchor. Université yooyu yëpp ñoom ak université Cheikh Ahmadou Bamba bii nekk fii ci dëkk bu sell bii te am ay bànqaas ca Ndakaaru, ca Bambey ak ca Saint-Louis ñooyem. Firnde ji incha allah yàggatul, yàlla nañ ci yow boog jàmm, muy événement bu rëy bu am solo boo xam ne saa bu ñu jàppee date bi ba xam kañ la, yaakaar naa danañ ci def ay jataay yu yaatu. Waaye ngeen xam ne université bii di université Cheikh Ahmadou Bamba, université bi tàmbali na liggéeyam ba ñi njëkk am licence di lijaasa bi nga xam ne mooy LMD, danañ leen indi ci mois de mars bi présenté leen. Te ñuy fàttali nag Serigne Mountakha mi, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, moo tegoon xeer wi ànd ak El Hadj Mouhamadul Amin Baara ci ndigalal Serigne Saliou. Yàlla na ñu leen yàlla fayal. Yàllay dox ba Serigne Mountakha nekk xalif général des Mourides, ñëw ubbi première faculté des sciences religieuses et des humanités bu nekk fii ci Ndaam. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Licence bi njëkk a génn ci université boobu, Serigne Mountakha mii nga xam ne moo tegoon xeer wa, moo inauguré woon faculté bi, yaakaar naa ne licence boobu licence am lay doon. Loolu nag fekk ko mu naal naal bu am solo boo xam ne àddina yëpp ak murit yëpp ñu ngi koy naw di ci wax, muy complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Kon liggéey boobu Serigne Mamor di liggéey, liggéey boobu Serigne Mountakha di liggéey, liggéey boobu lii mën nañ wax ne rek mooy bunt bi nga xam ne moo jëm fële. Kon sëñ Mamor ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fii, yàlla nañ yegg ci événement boobu ci jàmm te ñu fekkee ko te tal ko. Liggéey bu am solo lay def ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Mountakha ñu ngi koy ziar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ waxtaanam bu am solo yi nga xam ne doon na ko wax démb, gannaaw bi conseil municipal bi nga xam ne 5 at yi ñoom ñoo war a taxawu dëkk bi ci Zaïre. Sëriñ bi dalal na leen, waxtaan na ak ñoom. Waaye it nag xam ngeen sëñ bi moom buy wax, ku jàpp ne diw lay waxal danga desee dégg sëriñ bi. Sëriñ bi buy wax, kenn ku ci nekk dangay jàpp ne yow lay waxal, ndax moom ci xam-xam lay wax, ci expérience lay wax, ci ragal yàlla lay wax. Wax ji muy wax it lu wér rek la mën a doon nag, ndax yàlla rek a tax mu di ko wax, ndax loolu moo ko fi bàyyi. Te bu dee at la moo ñu këpp, bu dee xam-xam la moo ko fi ëpp, bu dee ragal yàlla la moo fi gën a ragal yàlla, bu dee expérience la moom amu ci ndend moom. Kon moom fànn yooyu yëpp boo ko ci dàkk fa mu cay nekk day nuru sax lu kawe lool nag. Te it nag bu dee ab taalibe moo gën a doon ñëpp taalibe, bu dee dongo moo gën a doon ñëpp dongo, ndax moom buy wax na muy waxee rek da ngay gis ni mu wutee ak ñeneen ñi ni ñuy waxee. Suy wax da ngay gis ni mu wutee ak nit ñi ëpp ci nit ñi di waxee. Sëriñ bi koo xam ne yow yaa yilif ñëpp yow, waaye saa booy wax li ngay wax ci sa bopp nga koy tàmbalee. Yow sëriñ bi rek, sëriñ bi kese ngay wan nit ñi. Loolu su ngeen ko gisee mooy bëgg jëriñu gi nga xam ne sëriñ bi bëgg na ñëpp jëriñu ko. Loolooy mbaax. Sëñ Muntaxa Maanaam mbaax gi foo ko natt weesu na ko. Maanaam lim bëgg moom bu sañoon, maanaam àddina bi laa wax de, ñun weesu nañ sax. Xam nga moo tax la Sëriñ Saliou waxoon, du ma fekk mukk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Sëriñ Muntaxa bu sañoon àddina bi yëpp dañuy dégg sëriñ bi, xam ko, topp ko, ndax xam na ne mooy solution bi. Sëriñ Muntaxa bu sañoon àddina bi yëpp ay jëriñu. Te li gën a yéeme ci ay waxam, bu waxee ba noppi, maanaam ñëpp ay bég. Te Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xaadar, ci jataay bu ma fekkee woon, ci laa ko njëkk a déggee mu ne Sëriñ Saliou la xoon, yaakaar naa nee na, wala sëriñ bi nee na, lépp loo wax taalibe yi bu dugg ci seen xol, xamal ne ci sëriñ bi la jóge, waaye lépp loo leen wax ñu am ci sikki saaka, xamal ne jógewul ci sëriñ bi. Laa ilaa sëñ bi, loolu Sëriñ Muntaxa mii dafa ñëw dëggal ko, dafa ñëw firndeel ko. Lépp loo wax taalibe yi bu duggee ci seen xol, ci sëriñ bi la jóge, waaye lépp loo leen wax te jógewul ci sëriñ bi, bu ñëwee du dugg ci xol bi, ci xel yi lay dugg, ñu ciy am ay sikki saaka. Waaye xam nga ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Loolu képp la Sëriñ Bass moom Sëriñ Abdul Xaadir doon fàttali, ñu di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Wax jooju nag dama ko téye ba nga xam ne boo seetloo lépp lu nit ñi am xel yaar rek, boo ko toppee ba ci biir rek, jógewul ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom, li jóge ci moom, mu wax kook mu waxlu ko, daanaka ñooyam. Bu duggee ci xolu taalibe yi rek, xamal ne sëriñ bee ko wax. Problème bi kay mooy li may tooñee sama gaay yi yenn saa yi rek, yenn saa yi ñu jox xar mi la ne la yow doo taalibe de, yow gëmoo dara de. Ma ne leen saa yi man seen naa liste bi de, dafa mel ne seen tourné wu fa de. Xam nga kii taalibe ak ki duy taalibe, yaakaar naa ne borom taalibe yi rek ko xam, te kenn la. Sëñ Muntaxa wax nañu ko, mooy Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuba ci warma ji, ci teggin ji, ñun ñëpp la wax ne ay dongo lañ, man ak yéen. Waaye loolu mbaax a tax mu di ko wax. Kooku bëgg a jëriñ nit ñi moo tax mu di ko wax. Moo tax nit buy wax war naa xool bu baax a baax a baax li muy wax, lan la jublu ci wax ji. Nit buy wax war naa xool bu baax a baax ñan lay waxal. Nit buy wax war naa xayma, xam ba xam bu waxee ba noppi lan la bëgg nit ñi téye ci ay waxam. La ñuy téye ci ay waxam, ndax bëgg leen a jëriñ la, ndax bëgg leen a suufeel la, ndax bëgg leen a toroxal la, ndax bëgg leen a gindi la. Yooyu yëpp dafa am ci wax. Te wax, sëñ Ahmadou Rafa ñu ngi koy ziare bu baax, wax na ko léegi, kenn du ci leble, kenn du ci fay bor. Te balaa ngaa wax war ngaa xam li ngay wax, war ngaa xam ñi ngay waxal, war ngaa xamit contexte ba ngay waxee. Lu am solo la ci wax. Loolooy tax boo waxee li ëpp ci nit ñi adhéré ci sa kàddu, mooy lii Sëriñ Muntaxa def. Lu am solo la. Moo tax ñu ngi sant bu baax it Sëriñ Fàllu Bousso Thierno ci xutba bu am solo bi nga xam ne moom it def na ko ci dénkaane sëriñ bi. Dama wax ne loolu, mais lu tax duñu ko, loolu warul booy ci nopp nit ñi, dafa war a booy ci nopp nit ñi. Loolu dañ ko war a bind di ko taf ci barab yépp, dañ ko war a séddale. Murit bu nekk da ko war a yor, jullit bu nekk, dama juum sax, da ko war a yor. Jullit bu nekk, murit mooy jullit rek sax, jullit yépp a ko war a yor. Juróom-ñett tomb yooyu sëñ Fallou Bousso Thierno wax fi ci ndénkaane sëriñ bi, ay waay, loolu ak am solo, ak am solo. Loolu mooy hymne national bi, mooy hymne national bi. Ñëpp ko war a yor parce que tënk na sunu dund. Sëñ Muntaxa nag daanaka cours la ci def bi mu dajee ak ñi nga xam ne ñooy conseil municipal bi, di jàngalekat bu mag boo xam ne boo waxee rek ñu xam ne ku xam te amuk ràññee wax na, waaye di nit koo xam ne li muy wax yépp dafa ne ci moom ba noppi, li muy wax yépp dafa ne ci moom ba noppi. Ndax moom bi mu tàmbalee ay waxam képp rek dafa fàttali nit ñi fi ñu nekk, dafa fàttali nit ñi ki ñu nekkal, muy lu am solo. Waaye ku dégg sëñ Muntaxa xam na ne ku jàpp ne xamul li xew, yow yaa xamul li xew, waaye xam na lépp.
Dégg na lépp, yëg na lépp, te man jàpp naa ne toll naa ne fu muy yëgee sax doog a xam moom. Waaw, ku xam li may wax day yëg, bu yëgee rek xam moo cay topp, te toll na foofu moom. Boo ko waxee dana xam, boo ko waxul dina xam, ndax boo ko waxul it dina yëg ne am na lu xew, te bu ko yëgee rek sunu borom dana ko indil ki nga xam ne moo ko war a xamal li xew. Bokk yi, dara ump ko, lépp dugg na ci noppam bi, waaye comprendre na lépp, te loolu mooy li ëpp solo ci aw njiit. Ndax moom lim njëkk a def mooy fàttali nit ñi, te dégg ngeen ko, nee na waxtaan wi waxtaanu biir la, waaye jamono moo toll foo xam ne boo waxtaanee ci biir it, boo génnee ci biti fekk ko fa. Mais kooku ku xamul li xew di nga ko wax. Mais te loolu xam ngeen ne mooy réalité. Mais li ngay wax ci biir, mais boo génnee da nga koy fekk ci biti. Loolu réalité la, ñun ñëpp xam nañ ko, te moom wax na ko. Xool li mu ko waxee sax dafa yëpp. Jamono moo toll foo xam ne boo waxee ci biir it, biiru néeg, xam nga waxtaanu biiru néeg léegi daanaka amatul. Boo waxee ñu génn ko. Waaye léegi comme que téléphone nga mën a jël di wax ak nit mu enregistré la, wala nga yónnee ko audio mu transféré ko, kooku jël ko transféré ko, kooku jël ko transféré ko. Waxtaanu biir néeg amatul. Kuy wax na nga xam looy wax. Loolu rek la sëñ bi bëgg a wax. Képp kuy wax na nga xam looy wax, na nga xam looy wax de, na nga xamit ki ngay waxal ak ku mu mën a doon, waaye jiitalal ci xam la ngay wax, ba bu ëllëgee sa wax ja doo ragal ku ko teg ci télé bi wala ci rajo bi wala ci réseaux sociaux yi. Loolu la sëriñ bi fàttali ci biir waxtaan bi. Nee na waxtaanu biir la, waaye nag léegi jamono moo toll foo xam ne boo waxee ci biir it ñu génne ko ci biti. Sëriñ bi waxtu wu nekk nag discours am du changé, day fàttali nit ñi ni nga xam ne noonu la ñu war a nekkee sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la ñu fi nekkal. Bi muy tàmbalee di wax ak conseil bi, daf leen wax ne carrément li ñu fi sëriñ bi bàyyee, te bàyyee wuñu fi dara lu dul ñu nekkal ko fi ci ni nga xam ne noonu la bëggee ñu nekkal ko fi. Lu am solo la. Nee na loolu nag toujours dellusiwaat na ci ay yoon, responsabilité la, du pouvoir, responsabilité la. Ndax nee na li ñu fi sëriñ bi bàyyee dafay nuru nguur, mais nguur doole moo koy doxal. Xam nga da ngay dégg ñu ne la force reste à la loi, nguur doole moo koy doxal. Waaye ñoom li leen fi sëriñ bi bàyyee, loolu barke la, barke la. Dëkk bii aussi dafa ute ak dëkk yi nga xam ne ñoom la nekkal ci biir réew mi. Loolu leer na. Sénégal lañ bokk, dañuy dox ci loi yi, waaye am na loo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Kon responsabilité bu rëy ngeen yor, ndax sëriñ bi ngeen fi nekkal. Lu am solo la te lu mët a bàyyi xel la. Te saa bu waxee conseil bi ba noppi, day génnaat yaatalaat ko ci ni nga xam ne ñooy bokk taalibe yi. Loolu jàngalekat bu mag bu mag booy def lu mel noonu. Ndax gannaaw bi mu leen waxee ne sëriñ bi ngeen fi nekkal, liggéey bi responsabilité bu rëy la, mën ngeen cee boole defaru tey ak ëllëg, waaye bu fekkee ne defee wun ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, mën naa doon ab wàññeent. Lu leer la. Kon nee na liggéey bu rëy la, du lu ndaw, mat naa bàyyi xel. Loolu lu am solo la. Ci noonu la entamé li nga xam ne ni moom mooy jataay bu am solo boobu. Kon kenn ku nekk ci ñun, ba ci mbooleem taalibe yi, ma ngay commencé di yaatal nag, ba ci mbooleem taalibe yi, ñu xam ne sëriñ bi lañu fi nekkal. Sëriñ bi nag, li ñu war a jiital ci loolu mooy dañoo war a xam sëñ bi ni mu fi nekk woon. Nee na sëñ bi moom amul woon objectif, nee na yàlla kese képp donc. Sëñ bi nee na sëñ Tuubaa moom yàlla kese, boolewul woon dara ak yàlla, yàlla kese, mësta boole dara ak yàlla. Nee na ñépp ko war a xam, ak képp kuy taalibe te nekk ci dëkk bi te am tawfeex, loolu dina ci ñëwaat ci kanam, da nga ko war a xam. Da nga war a xamit ne sëriñ bi moom Objectif bi mu amoon mooy Yàlla kese ko ñoroon, amuloon beneen objectif. Ndax nee na sëñ Muntaxa ko wax, dafa ne sëriñ bi nee na amul mbokk. Waaw, sëriñ bi nee na amul mbokk. Kon lan moo fi des? Fas yéene dooni taalibe. Ñépp nag la wax fas yéene dooni taalibe. Ndax koo xam ne moom Yàlla kese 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 mooy ay yitteem, amul beneen yitte. Kon képp koo xam ne dañ lay woo, da nga koy wuyoo, yow li am solo ci yow mooy nga doonu taalibe kese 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 kese. Kon bi mu fi nekkee ba bi mu fi nekkee nopp, nee na moom yitteem yépp Yàlla la. Loolu nag nee na kon kenn ku nekk ci ñun dafa war a xam loolu, xam sa bopp, waaye it nag xam li ci jiitu. Boo xamee sa bopp, xam sëriñ bi li mu fi nekkee woon, li ci topp nag dëkk bi nag. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo am tawféex dëkk ci dëkk bii, tawféex la de. Nekk ak sëriñ bi tawféex la de. Nekk ci wetu sëriñ bi tawféex la. Sëriñ bi nee na kenn ku nekk ci ñun nañu xam loolu te fas yéene doon ab dongo. Ndax nee na kenn ku ci nekk ci ñun ab dongo kese la, dongo rekk la. Warul def boppam leneen lu dul dongo, warul doo def leneen boppam lu dul dongo. Loolu képp ku dëkk ci dëkk bi, waaye bu ñu fàtte ni fépp fu waay mën a nekk tey wuyoo ci sëriñ bi, fa nga nekk jàppee ko dëkk bi, mën ngaa gën a jege sëriñ bi ku wuuf jumaa ji. Loolu buñ ko fàtte bokk. Ñu fàttali mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Xam nga sëñ Muntaxa mbaaxam ak xam-xamam ak xelam mu rafet weesuwul buy wax toujours boppam lay jiital. Ab dongo rek lañu war a doon, waruñu fee doon leneen. Ab dongo rek la képp ku fi dëkk war a def boppam. Waaye xam nga lu mu ci teg, muy man muy keneen, muy man muy keneen. Xam nga jiite ci jëmmi boppam du lu yomb de, rawatina nga jiite ñoo xam ne dañ ne ndono li mu ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu wëlbati ko ne yéen ñit liggéeyu zaahir bi, liggéeyu zaahir bi, liggéeyu zaahir bi, yéen ñi ko jiite ngeen xam li ñu leen dénk. Sëriñ bee ko wax de, liggéeyu ziar bi yéen ñi ko jiite ngeen xam li ñu leen dénk. Dañoo nekk ci réew moo xam ne ci lañu bokk muy Sénégal, waaye am nañu loo xam ne sunu liggéeyu bopp la. Dañoo am ku ñuy liggéeyal. Ndigalu sëriñ bi mooy sunu yitte, te sëriñ bi yitteem yépp Yàlla la. Kon ñun sunuy yitte warta doon leneen lu dul Yàlla sunu boroom. Waaye ginnaaw mbooloo moom faw ñu am ñu ko jiite ngir sàmm ak saytu. Kon war ngeen a xam bu baax a baax a baax a baax mission bi nga xam ne nii moom la ñu gàcc ci seenu loos, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite te war a sàmm te war a watu. Tuubaa kat dafa wuteeg dëkk yi nga xam ne ñoom la nekkal ci biir réew mi. Fii lañ bokk, waaye am na lu ñu wutale. Loolu nag des ko war a xam, ndax kat li ëpp solo mooy doon dongo rek. Xam naa ne li mu ko répété ci waxtaan wi bëri na, bëri na lool.
Ndax nee na bu fekkee ne jiitaluñ ci doon dongo, mën nañoo juumloo ba ñu wàcc yoon wi nga xam ne nii moom la ñu waroon a yaar. Kon wuute gi nga xam ne Touba daf ko wuute ak ni réew miy doxee ci benn fànn, nañu ko bàyyi xel te xam nan lañ ko war a gën a jëriñoo. Élection yi ñu génn fàttali nañu ne ku gis li xew ci Sénégal ak li xew fii xam na ne am na ak wuute lool, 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 lool. Loolu nag lañ ci mën a jàngee bëri na, ndax ñëpp xam nañ ne sénégalais lañu, ñëpp xam nañ ne Touba ci Sénégal la bokk, ñëpp xam nañ ne rejeté nañ ay liste ba tàyyi ndax respecté wuñ parité, ñëpp xam nañ ne rejeté nañ ay liste ba tàyyi ndax juum nañ ci nañu ko bindee, ñëpp xam nañ ne rejeté nañ ay liste ba élection yi génnee it ba ñu compté xob yi, ña ëpp xob ñoo jiitu. Mais yooyu yëpp fii amu fi, ndax bu fekkoon ne tey bo amul lu wuute, amaana ñoom du ñu toog sax ci kanamam di wax ak moom. Waaye wuute googu nag faw ñu xam ko. Bu ñu ko xamee, xam ne danoo war a wuute doxalin ak mbooleem 557 collectivités locales yi nekk ci Sénégal, ndax danoo am loo xam ne ñoom amuñu ko, am koo xam ne amuñu ko. Kon faw ñuy dox doxin woo xam ne bokkul. Lu am solo la sëriñ bi di fàttali foofu. Nga xam ne discours bi dafa am solo, dafa am solo. Ndax loolu bu ñu ko xamul te xam ne li ci jiitu mooy doonub dongo, pour mën a xam objectif bi ak mission bi ñu dénk rek, mën nañoo juum. Loolu sëriñ bi fàttali na ko ci discours bi. Sëñ Muntaxa ci xelam mu rafet ngi fàttali Sëriñ Tuba bi mu fiy ñëw, moom kenn moo fi ñëwoon. Waaye gannaaw bi ko Yàlla wanee lim ko war a wan ba noppi, mooy bi ko Yàlla wanee lim ko war a wan, jox ko lim ko war a jox, mbooloo mi dafay yokku, mbooloo mi dafay yokku, mbooloo mi dafay yokku, dafay yokku ba tey. Ñooñee ko fi daan fekk si, seeni maam di ko fi fekk si, seeni baay di ko fi fekk si, ba ci ay sëtam tey ñoo fi nekk. Loolu sëriñ bi fàttali na ko, fàttali nañu ko bu baax. Kon li ñu leen di dénk, li ñu leen di dénk mooy ñun ñëpp ñu maase xam ne fii daara la, daara, daara nag daara la. Li ñu leen di dénk mooy ñu xam ne fii daara la. Waaye daara la nag, waaye nag dàqantewul ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk ñu yor ak ñi fi nekk, ñu seet nan la ñuy nosoo ak nañ la ñuy def ba taxawu daara ji, lijjanti yi nga xam ne ci daara ji la ne, jëm ci daara ji te war a nekk ci daara ji. Lu am solo la. Waaye Yàlla nañu dégg sëriñ bi bu ñu ko dégloo ba noppi. Yàlla nañu dégg sëriñ bi ni ñu ko déggee ba noppi. Ndax nee na daara la, waaye donte daara la nag, war na noo xool nu ñuy taxawoo daara ji. Loolu li nga ciy déggee mooy yi ngay dégg ne mënta ñàkk ci localité yépp, ci dëkk yépp, dëkk bi daara la te war fee am, te mënuñu ko fee def, te ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee ak ñi leen jiite mënuñoo xalaat nosu ci nan la ñuy def ba daara ji ñu taxawu ko ci fànn yépp ak ci wet yépp. Loolu sëriñ bi daf ko fàttali, daf ko fàttali lool, daf ko fàttali lool. Waaw, nee na te loolu nag li koy indi mooy wan gannaaw àddina. Xam nga nit ñi yaakaar buñ nee wan gannaaw àddina rek ñu defee ne dox di gëmm la, wala boog fuñ la fekk nga sol ay yére yu woyof, defe ne kooku moo dëddu àddina. Déedéet, mën ngay sol ay yére yu rafet, mën ngay sol ay yére yu cher, mën ngay sol lépp, waaye da ngay dëddu àddina. Ndax kat sëñ Muntaxa mii gis ngeen ko, gis ngeen ko de, gis ngeen ni muy solo. Waaw, ni muy solo. Loolu nag xam ngeen ne ku xam Sëriñ Basiiru, mais xam nga Daaru Minam, seen te sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa lay wax sax, mais sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne ñu ngi fàttali ne daf daan def sax waxtu wu nekk ak mbubb ma muy dagg ngir jullee ko. Kon jotewul dara ak ni ko nit ñi jàppee, déedéet. Dëddu àddina mooy ñàkk a xam sa bopp, du leneen. Te dellu siwaat na ci biir, dellu siwaat na ci biir. Wan ginnaaw àddina, lépp looy def Yàlla tax. Parce que nee na Won gannaaw àddina nii, mais da ngay terewul da moo lay yombalal sax nga am Yàlla, mën koo jëriñoo fii, mën koo jëriñoo fële. Ah, nee na it nañ bañ a jaawale barke ak pouvoir. Lu am solo la, sëñ bi dellu siwaat na ci loolu, lu am solo, barke ak pouvoir. Fii li fi nekk moom dafa am barke. Barke boobu nag kenn ku nekk mën na ko nat ci moom. Yaakaar naa ne Fallou Ndiaye démb rek ñu ngi fi waxtaane, nekk fii ci dëkk bi, fas yéene doonub taalibe kese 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 kese, mooy bàyyee sa bopp ak Yàlla. Boo bàyyee sa bopp ak Yàlla, Yàllaa lay yoral boppam. Sëñ bi ca biir waxtaan wa ca biir mu ngi wax sax bay daaneel naan ku ci bokk xam nga, ku ci bokkul xam nga, waaye nag kenn ku nekk natt waxam jooju ci biir. Ki nekk fii ci dëkk bi, nekk fi te Yàlla rek a tax, nekkeewu fi di topp kenn di ko kañ ngir mu jox ko dara, nekkeewu fi di topp kenn di ko wax lu dul dëgg ngir mu koy mosal, nekkeewu fi di détourner ay objectif, waaye moom dafa nekk rek di seet li sëriñ bi bëgg mu jéem caa nekk, donte mënu ko mu jéem ko. Na xool yenn saa yi sax ñu tooñ ko, jàpp ne koo xam ne liggéeyul la, waaye liggéeyul de, waaye lii sëñ bi wax ne wërsëg la te ñépp a ko bokk, dana ci jot de. Waaye xam nga fan la différence bi nekk? Xam nga ne bëri le barkeel le da ko gën, ndax nit a ngi yor lu ëpp la mu yor te day wëy continuer di toppee di laaj nit ñi rek, di toppee ñaan rek, ak di toppe di gëmloo, di wax nit ki lu ko neex ngir mu làmb poos bi jox ko. Te yow yaa ngi fi ko toog di yëngu sa yëngu bii, moo xam peel nga yor, moo xam bale nga yor, moo xam sa benn taabal nga yor di ko yanu di dox, moo xam sa benn taabal nga yor am yoo ca teg di ko jaay, day barkeel ci nga yor sa kër. Yenn saa yi sax ci la ñuy yoraale borom kër yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la sëriñ bi yéene nit ñi. Kon kenn ku nekk ci nun na set boppam te jiital ci li neex sëriñ bi, jiital ci li neex sëriñ bi. Barke bi ci dëkk bi moom yaakaar naa ne fàttaliwaat nañu ko. Dafay nuru nag nguur, nguur doole ko yor. Li fi sëriñ bi bàyyi mooy barke. Kon mënta yem ak nguur. Am nañ différence bu rëy a rëy rëy rëy, bokkuñu dara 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 dara. Bokkul ba tey ak wërsëg. Wax na ko, wërsëg ñëpp ko ama, ndax Yàlla noppi da ba pare. Nit ñi ñoo sonal seen bopp rek, lu nekk ñu dugg ci, fu ne ñu dem fa di wuti ay jaaroo ki ndomb yoo xam ne day tax am xaalis ak yu mel noonu. Waaye sunu borom moom lam lay nattal, nattal na la ko bu yàgg. Kon ñu xam ne fii moom ku fi nekk wéy ci ndigal képp nga fi war a nekkee. Wéy ci ndigal loolu nag mooy ndigalal sëriñ bi, te ndigalal sëriñ bi mais Yàlla kese la. Lépp lu waay di def it Yàlla rek a tax mu di ko def. Nañ dooni taalibe, sàkku ngërëmal Yàlla te Yàlla rek a tax. Baat boobu dafa am solo, c'est-à-dire looy def te fi ñu toll nii bari na ñu nekk ci dëkk bi gëmuñu ne def te Yàlla tax am na. Déedéet, jàpp nañ ne nit lépp lu muy def intérêt moo war a tax mu di ko def. Mais lu doy waar, mais loolu réalité la. Mais da ngay am kersa sax. Bëri na ñoo xam ne jàpp nañ ne nit lépp lu mu ciy def daf ci war a am intérêt, Yàlla warul la tax. Parce que bu ñu gisee nit di yëngu ci dara sax jàpp nañ ne dañ ko cay fay dara, loo ciy jëlee, loo ciy amee. Sëriñ bi nee na li ñuy def na doon nañ sàkkoo doon ay taalibe. Xam nga li tax mu ne nañu sàkkoo doon ay taalibe mooy yoon wi nga xam ne moo lay def nit Yàlla. Ndax taalibe bi mooy bàyyee boppam sëriñ bi, wóolu ko, doylu ko. Mooy li sëriñ bi wax ci ndénkaanem yii ne booy dénk sa bopp da ngay wut sëriñ boo xam ne dafa ragal Yàlla, nekkoon ci sunna Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak faratay sunu borom. Kooku boo ko joxee sa bopp, bul cëppeelu, bul wàññeeku, demal ba yegg. Ndax boo ko defee da ngay am jafe-jafe. Te boo toppee taalibe googu moo lay def nga doon nit Yàlla ki nga xam ne képp ku dëkk ci dëkk bi nag, sëriñ bi nee na moom sàkku ngërëmal Yàlla rek nga war a def, ut Yàlla képp nga war a def. Te ut Yàlla mu ngi jaaree ci nga doon ab taalibe. Yenn saay nag nit ñi ñoom ñooy seet ku leen neex ñu def ko taalibe, ñoom ñooy seet ku leen neex ñu génne ko ci yoon wi. Loolu moom xam nga lu xorom la moom. Yow wóoru la sax ndax sax taalibe leer na yow, comme sa tur wóoru la ndax mu ngi ci liste bi, yow wóoru la moom.
Bu fekkee ne day moom liste boo xam ne dañ cee bind ñi doon taalibe ak ñi doonul taalibe, yow wóoru la. Mais bés set nga génne ay nit, bés set nga dugal ay nit, te yow miy dugalaate ak miy génnewaate yaay kan? Kii nga xam ne moo yilif ñëpp, dégg nga ko li mu wax, ñëpp la waxal, tàmbalee ko ci boppam. Kon discours bu am solo la, bu am solo la, bu am solo la. Parti boobu it fu am solo la def te Yàlla tax. Tëjee ko nag ak responsabilité bi nga xam ne moom la conseil municipal bi am. Sëriñ bi wax na leen benn baat, mat naa dégg te mat naa jàngat. Ba fii ngeen, ba ngeen tàmbalee ba fii ngeen yegg si nii, xam ngeen ne am ngeen ak yokkute. Wér na de, am ngeen ne am ngeen ak yokkute. Yokkute googu nag, ni ngeen koy xamee mooy ngeen xam ne li ci seen gannaaw da ngeen doon jàng, jéem ngeen doon def, yéen a ngi doog a tàmbalee liggéey nag. Lu mët a bàyyi xel la. Li ci seen gannaaw da ngeen doon jàng, da ngeen doon jéem, waaye nag yéen a ngi doog a tàmbalee liggéey nag. Lu mët a bàyyi xel la, lu mët a bàyyi xel la. Mbooloo fu ñu nekk faaw dina am ñi jiite. Ñi jiite lépp lu ñuy def mbooloo mi lañ koy defal, ndax nee na lépp lu ci ruusee mbooloo mi yëpp ko war a bokk. Kon war ngeen a bàyyiwaat bu xel bu baax a baax a baax responsabilité yi ak devoir de transparence. Bis ni ki tey lépp lu ngeen di defati mbooloo mi war naa xam. Bis ni ki tey lépp lu ngeen di defati sëriñ bi war naa xam. Bis ni ki tey laaj nit ñi lu ñu mën di ko def fu ñu xam. Bis ni ki tey képp koo xam ne da nga jàppoon ne conseil biñ la tabb ndam la, privilège la, sëriñ bi nee na mën nga cee yokkoo waaye mën nga cee wàññeekoo. Na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na yitte ji lenn képp la war a doon, sàkku ngërëmal sunu boroom, te loolu weesuwul doonub dongo ci daara ji ñu nekk. Kenn fi nekk muy Sëriñ Tuba. Nañu xam ni nga xam ne noonu la bëgg ñu nekkee ko fii ci dëkk bi, ñu nekkee ko fi. Servir nit ñi, bañ a servir sa bopp. Joxe la nga yor, toog xaar, di xëy ci yittey askan wi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Bañ a amati intérêt ndax privilège bi nga am, ndax yaa ngi ci biir conseil municipal bi. Sëñ bi, liggéey bi ci 5 at yi, njortu naa ne, jàpp naa ne lii sëriñ bi wax, waxtu wu nekk dañ ko war di fàttali, dañ ciy war di dox. Ndax bu ñu ci doxee, Yàlla mën naa def li nga xam ne moo daan indi coow dootoo ko indeeti. Umpale gi, ñàkk xam gi, jaawale nguur ak responsabilité, jaawale nguur ak barke, jaawale pouvoir ak responsabilité. Ndax buñ la nee yaa jiite rek, donte ñaari nit nga jiite rek, am nga responsabilité bu rëy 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 rëy. Ndax kat ñi nga jiite fa nga leen jëme bu ëllëgee yow lañ koy laaj. Buñ la dénkee nag loo xam ne ndénkaane sëriñ bi la, loolu nag mooy li gën a garaaw, nga xam ne sëñ bi dellusiwaat na ci fin bi. Mënees na see defaroo, mënees na cee yàqoo. Ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Yal na leen ci Yàlla defal ndam. Waaye jàpp naa ne ñi ëpp ci conseil yi dégg nañu bu baax, jàpp naa ne ñoom ñëpp dégg nañu ko. Te kon comme que lii weesu am njàng la woon, ah, du ndongo neex na baat, jant moom sona. Yaakaar naa 5 at yi war nañu xool 100 conseil yii nan la ñuy def ba mission bii ñu leen dénk te mënuñu ko doxal te ànduñoog taalibe yi dëkk ci dëkk bi, ndax la tax ñuy dox ma nga nekk ca taalibe yi. Moo tax keroog bi ñuy wax ñu fàtte taalibe yi, ma ne ah, def leen ndànk de, sëriñ bi dimbali nañu tey bi mu dellusee, moom nee na taalibe dong nga fi nekk. Kon nit ñi nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Lépp lu nit di wax na Yàlla tax, lépp lu nit di def na Yàlla tax, lépp lu nit waxit jàppal ne ngir mu baax, mu ñoŋ te tegu ci yoon rek a tax. Te sëriñ bi feeñ na ci biir discours am bi. Kon li des mooy 5 at yi tey ñi nga xam ne ñoom ñoo seq dëkk bi, ñu xool nan lañ war a mën a def Ba mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ci dëkk bi te ñu mën koo saafara, te lu ko saafara ne ci dëkk bi. Léegi li des gannaaw kàddu yu am solo yi ku tedd ki yëkkati di Sëriñ Muntaxa, li des mooy léegi nan la ñuy def, nan la ñuy def ba jëfee kàddu yi, nan la ñuy def ba lépp lu ñuy def ñu ciy bàyyi xel sëriñ bi, nan la ñuy def it ba képp koo xam ne dañu la tànnoon ba dugal la ci biir téeméer yi, nga xam ne am nga responsabilité bu rëy boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek nga ko seqal. Loo fa waay def Sëriñ Tuubaa nga ko def. Te dëkk bi kat yàgg nañoo wax ne lu fi waay def Sëriñ Tuubaa nga ko def, lu fi waay def rek Sëriñ Tuubaa nga ko def. Kon nañuy fàtte sunuy intérêt, fàtte sunuy intérêt mooy dugg ci fii Sëriñ Muntaxa wax. Nañuy fàtte sunu bopp, fàtte sunuy bopp mooy dégg lii Sëriñ Muntaxa wax ne fii ay dongo rekk fi nekk, tàmbalee ko ci man. Xam nga humilité mënta weesu foofu. Nañu ko bàyyi xel te téye ko. Nañu wàññi noonoo bi ak xiiroo bi ak ŋaayoo bi. Nañu wàññi it di déglu ñi nga xam ne duñ la wax mukk lu baax, dañ lay nettali lu lay noonoole ak yeneen yi. Loolu dafa war a weesu, loolu dafa war a weesu, parce que nekk fi te Yàlla tax du xëccoo marché, nekk fi te Yàlla tax du jaxase ñaar ñu war a ànd, nekk fi te Yàlla tax du looy dugal sa tànk wala sa làmmiñ da nga cay séentu luñ la jox, nekk fi te Yàlla tax du chantage ay kilifa ngir poñetu àddina ma ngay jëlee ci ñoom, nekk fi te Yàlla tax mais du dem di wax loo xam ne du dëgg. Te ñun ñëpp dañu seetlu ne ñi nga xam ne ñoo war a doxal, ñoo war a defar, yenn saa yi cër bi ñuy jox kiy wax lu dul dëgg cër bu kawe lay doon. Ki nga xam ne nag day wax li nga xam ne jàpp nañu ne dëgg la, daanaka dañ koy soofantal, daanaka dañ koy daw, daanaka dañ koy ragal. Mais ki nga xam ne wóor na la ne moom day li muy wax wérul, loolu nag man xaw ma feebar la, xaw ma lan la, wóor na la ne kii du wax ko tu dëgg. Yow xam nga ko, say bokk xam nañ ko, say moroom xam nañ ko, waaye cër bi ngeen di jox ñi dul wax dëgg foor na lool. Te loolu lu yàqu bokk na ci li koy yàq, ndax dina indi kumpa. Ndax bu fekkee ne moom ci wax lu dul dëgg ci lay dund, kooku de xanaa kenn mënu koo tuddee ak taalibe moom. Kooku xanaa moom bàyyiwul xel ne fii daara la, kooku xanaa bàyyiwul xel ne dongo rek la ñu war a doon, xanaa bàyyiwul xel ne Sëriñ Muntaxa nee na nañu fas yéenee doon ay taalibe. Bu ñu doonee ay taalibe moo ñuy ubbul buntu ngërëmal sunu boroom, ñu doon ay nit Yàlla. Te Tuubaa képp ku fi yeewu nitu Yàlla nga war a doon. Kon yooyu it nañ ko bàyyiwaat xel. Ñi ñu dénkit dañ leen a dénk dëkk bi. Dëkk bi bu fi nit ñi nekkuloon du doonub dëkk, bu fi nit ñi nekkuloon du doonub dëkk. Kon bu ñu leen dénkee dëkk bi, nit ñi lañ leen dénk. Nit ñi leen dénk li ngeen bëgg a def, mais mënu leen ko def te demu leen ci nit ñooñu. Li ngeen bëgg a def ci dëkk bi mënu leen koo def te déggoowu leen ak ñi ñu leen dénk. Li ngeen di def ci dëkk bi, sëriñ bi dégg ngeen li mu wax. Te ëllëg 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 xayma day am, nattukaay day am. Ndax kat 5 at yàggul, dund ci jëmmi boppam moo yàggul, dund moo yàggul, rawatina ñu naan 5 at. Mën nga ko méngale sax ak 5 weer, ndax léegi ñu tollaat ci xayma leen. Kon soppi doxin, soppi doxalin ak jëflante bi mënta ñàkk. Loolu mooy ndigal li. Bu ñu jaawale ndigal yenn saa yi sax ñu jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi wax luy defar sax da ngaa nekkul ci ndigal. Loolu jaawale la. Moo tax Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Bu waxee rek taalibe yi gindiku, ndax nag dëgg-dëgg fan yi paase bëri woon na taalibe yu jaaxle lool de.
Jaaxle woon nañ lool de, waaye bi sëñ bi daaneelee kàddoom, mais xol yëpp a sedd. Bi sëñ bi daaneelee ay kàddoom, ñëpp a gindiku. Am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne waxtaan wi kawe na kawe woo xam ne sax faw ñu wàcceel leen ko bañ mun koo dégg. Sëriñ bi lii rekk la wax. Wéy ci ndigal mooy ne fi li fi sëriñ bi nekkee woon, te sëriñ bi li mu fi nekkee woon Yàlla kese la, te Yàlla kese nag mooy lépp looy def na Yàlla tax. Man lijjanti naa ba nekk conseiller, lijjanti naa ba nekk adjoint au maire, ndax kat damay am privilège lijjan, ndax léegi dañ maa fal, ñu naan la ndokkale. Man de du ma woo kenn naan la ndokkale, man dama lay ñaanal lii di yaakaar gi ñu am ci yéen ba teg leen fi, sunu borom dimbale leen. Mais félicitation boo koy wax, da nga koy wax ko am ndam, mais koo xam ne dafay tàmbalee liggéey, nañ bàyyi xel loolu. Kii tàmbalee liggéey, waaw góor nga koy wax, góorgóorlul, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla dimbale nga koy wax. Mais félicitation, mais ki dem defi examen ba am bac la ñuy wax félicitation. Ki dem def examen amul bac, moom la ñuy wax massa muñal, lii la Yàlla dogal, bu déwénee nga defaat ko. Waaye ñu jox la responsabilité boo xam ne da ngay nekkal Serigne Touba ci dëkkam bii, di ko taxawul, nga defee ne pouvoir la. Loolu sëriñ bi indiwaat na ne déedéet, du pouvoir de. Bàyyi leen xel ne sëriñ bi ngeen fi nekkal, bàyyi leen xel ne sëriñ bi Yàlla képp moo doon ay yitteem, na loolu rekk doon seen yitte. Te gis nga Yàlla képp boobu ñuy wax, nekkul tëdd ci jumaa ji di julli suba ba ngoon de, nekkul di yendoo jàng alxuraan ak xasida rek de, ne sëñ bi nee na Yàlla rek de, déedéet. Jóg taxaw temm ci yittey askan wi, jóg taxaw temm ci yittey dëkk bi, jóg taxaw temm ñun ñëpp ñu ànd maase doon benn, di xàccandoo di dóorandoo. Yàlla kese ji mooy juróom-ñaari at ñuy xayma budget bi ci 4 milliards te mënuñoo am 1 milliard 500. Yàlla kese mooy ñi xam te ràññee ñëpp nangu nañ ne mën nañoo am 10 milliards fii ci dëkk bi, xëppaat ko ci biir dëkk bi, leeral ko askan wi, ñu xam fa ñu jëm. Loolu képp la. Yàlla kese ji mooy sëñ bi nee na léegi kenn mënatul nëbb kenn dara, ndax boo tëjoo ci biir néeg, boo waxtaanee ba noppi it ci biti, mbooleem ñu tëju woon bi ñuy waaj a defar, mbooleem ñu tëju woon bi ñuy waaj a wote, mbooleem ñu tëju woon bi ñu wotee ba pare, mbooleem lu ñu doon def, ñu bari ci askan wi xam nañ ko. Waaye xam lépp wax lépp it lu yëfu nit. Kon sëriñ bi gindi nañu, nañu ko ñaanal mu yàgg fi, nañu ko ñaanal mu wér. Jàpp naa ne dana baax, dana gën a baax. Jàpp naa ne li ñu war a jiital mooy kenn ku nekk ci ñun war na wéet ak boppam, jël waxtaanu sëriñ bii déglu ko, bu noppee mu xool lan moo ciy wàllam, ana lu mu ci moom, mu xool ndax li sëriñ bi wax ma nga ca, ndax moom daara ji nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne fii daara la, ndax fii daara la ko jàppee, wala boog daf ko jàppee barab boo xam ne moom lenn képp ko fi ñor, nu mu fi amee koppar, lenn képp ko ñor, lu mu amee oto, lenn képp ko ñor, lu mu amee kër gu rafet, lenn képp ko ñor mooy li sëriñ bi bëgg mu ne ci. Te li sëriñ bi bëgg mooy nga bañ a lor kenn, nga bañ a xeex kenn, nga bañ di xuloo, nga bañ di xaste, nga bañ di xeebaate. Loolu mooy li sëriñ bi bëgg. Loolu nag bu ñu ko dindee, Yàlla mën naa ñoo defal tawféex. Li sëriñ bi wax muy képp ku nekk Touba, lenn képp moo la ñor te moo la war a ñor, muy ngërëmal Yàlla mi nga xam ne mooy sunu borom. Te yoon woowu ak taalibe dong moo ko mën a maye. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Touba Ndam ci seen jataay bi ñu duppee li mat a waxtaanee. Tey ñu indiwaat rek waxtaan wu am solo yi nga xam ne ni jàmbaaru lislaam ji, góor yàlla, borom xol bu rafet bi nga xam ne ñëpp la dugal ci biir xol bi, yéene leen jàmm. Dañ ko war a roy ci loolu, dañ ko war a roy it ci discours yi nga xam ne dañu koy yëkkati, mu doon discours yoo xam ne day gën a dajale nit ñi. Te sëñ Muntaxa ay waxam day dajale nit ñi, ay waxam du xàjjale nit ñi, ay waxam du jël Touba def ko ñaari camp, ñi nga xam ne dañoo dégg ndigal te di ko jëfee ak ñi nga xam ne dégguñu ko. Te ñooñu ñan la? Man gëw ma ne fii tey sëñ Muntaxa mii lépp nit ñi xam ne mooy jubluwaayam ca la ñu nekk. Te jàpp naa ne ñi ëpp ci taalibe yi ci loolu la ñu nekk, ñi ëpp ci ñoom. Ndax kat taalibe yi war nañ leen a sant, war nañ leen a gërëm. Ndax kat Kazu Rajab gii ñuy waajal de firnde lu rëy la ci doon. Kenn talatul dara, du waa kër sëñ Fallu rek de, du waa Touba rek de, ñëpp a ngi waajal bés bu mag bii di bésu Kazu Rajab. Loolu bëgg sëriñ Touba rek a tax. Cofeel gi sëriñ Fallu amoon ci sëriñ Touba ba jeex tàkk ci moom ba ne nekkatul, cofeel googu rek la jullit yi am ci moom. Ba bu nuy woote sax dañuy woote ñi nga xam ne bokkuñu sax ak ñoom diine ngir teral leen, ngir berneel leen. Ñëpp a ngi koy waajal. Kon taalibe yi fépp ñoo fa nekk, foo woote ñoo lay wuy si. Wax naa ne fii ba si xaside yi ñooy wuy si, bu ñu wootee alxuraanul karim ñooy wuy si, bu ñu wootee sikkar ñooy wuy si, tool bu ñu fi mën a woote, ndax tool woote yi day jaar ci rajo bi, tool bu ñu fi mën a woote ñooy wuy ji, tool bu fi jagit ñoo ko jogal. El Hadj Mouhamadul Amin Baara, yal nañu ko yàlla fayal. Fii la ko wax, ñëpp di ko dégg. Taalibe yi li fi nekk ñoom, jumtukaayu Serigne Touba yooyu nag, ku donn Serigne Touba donnu leen. Koo xam ne day fàtte boppam, nekkatul, amatul bëgg-bëgg, amatul jubluwaay, Sëñ Touba lañ bëgg, Touba lañ bëgg. Kooku ku koy fàttali, danga koy fàttali li nga xam ne mooy li ñuy fàttali ña nga xam ne ñoo àndoon ak sang bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ni ñuy fàttalee mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba, nanu fàttalee noonu taalibe yi ngir ñu doonu royukaay. Pas-pas lañu wax, du affaire xaalis, du affaire luxe. Taalibe yi yàlla la ñuy xool. Ku ñu gis ci yow yàlla jox la cër boobu, ku ñu gisul ci yow yàlla ñu maandu ci say mbir. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Seetuñu oto bu rafet, seetuñu ay soxna yu rafet, seetuñu kër gu rafet wala design bu am solo wala oto buy jar téeméeri yoon, téeméeri million. Ndax loolu kat ki nga xam ne moom ci yàlla ci jëmm boppam la gëmul, lam ci yor ñi gëm yàlla yoruñu ko. Saay-saay boo xam ne lépp lu muy def day taxaw, oto ba muy dawal doon nitu yàlla taxul nga am ko, loolu du nattukaay. Yenn saa yi sax sama maas gi dañuy jàpp ne comme que am nañ ay yére léegi te amuñu ko woon, léegi am nañ benn deux chevaux te amuñu woon oto, dañuy jàpp ne loolu xam naa sëñ bee leen di kon léegi ki ko amul nag moom. Loolu aussi faw ñu ciy indi différence. Taalibe yi ay jàmbaar lañ te bëgg nañ sëriñ bi nag, rawatina ndaw ñi bëgg nañ sëriñ bi lool, bëgg nañ sëriñ bi de. Day feeñ ci seeni wax, di feeñ ci seeni jëf, di feeñ ci seen lépp. Ñooñ nag dañ leen war a kañ, dañ leen war a kañ, waaye dañ leen a war a boole ci lépp loo xam ne dañu koy def. Moo tax it ñi nga xam ne sunu boroom daf leen defal taw féex ñu dëkk ci dëkk bii, nañ leen xamal. Gaa yi bañuñu de, gaa yi bu ñu xamee rek nekk ci li, waaye umpale gi dafa bëri, parce que liñ leen war a wax duñ leen ko wax, ñi war a wax ak ñoom duñu wax ak ñoom, ñeneen li ñuy indi ñu naan leen def leen lu leen neex, mel leen nu leen neex, sëriñ bi moom liggéey na ba noppi. Ay waay ndaw Samba, waaw sëñ bi baax, sëñ bi defar na lépp, tëddal sa kër, bu ñu xëyee laaj la dépense, yow laat boo xëyee bu ñu la laajee dépense neel sëñ bi defar na lépp, tubaarkàlla, ba xam ndax sa boolu añ bi nga xam ne bu ñëwee da nga koy denc dina ñëw.
Nga di ko denc ba Pape Seer ñibbi. Si yàlla yàlla béy sa tool. Kon yàlla ñu yàlla boole dimbale. Waaye sëñ Muntaxa daal maa ngi ñaan ñu dégg ko, ñu dégg ko lool. Mbokk yéen a ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Am na mbokk mu nekk ci yoon yi, ñu jël ko. Sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Abdou Fatah am na intervention bu am solo bu mu def, yónnee ma ko, mais dafa gàtt, yeggul. Xam naa ki ma ko yónnee moo tax. Mbokk bi, bismillah.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ku baax kooku?
Ci Aliou Seck la nga wax, ndongo sëñ Abdou Khadre Touba Mousso.
Aliou, bismillah.
Waaw kay, sëñ Cheikh, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Ñaan la ko yàlla nangu.
Ah, wax dëgg yàlla, yow de li ma ta wax lépp wax nga ko. Waaye sëñ Muntaxa daal, yàlla na ko yàlla fayal.
Dëgg la.
Yàlla guddal aw fanam.
Amiin waay.
Àggale yéenam ci taalibe ak Sëriñ Tuuba.
Amiin waay waay.
Ndax wax dëgg yàlla, fii mu toll nii ak yéene ji mu am. Comme ni nga ko waxee rek, bu sañoon daal ñëpp dégg Sëñ Tuuba. Waaw, te it nag kat, sëñ Cheikh, dégg Sëñ Tuuba rek mooy lépp de.
Waaw waaw.
Waaw, dégg Sëñ Tuuba.
Loolu rek la ñu yéene de moom.
Mooy lépp, mooy moom rek am njëriñ bi.
Ak a baax.
Ndax xam nga fi mu ne boo gisee gars yi sant gi jaw. Soo waxee ñaari baat ñett ñu daj ji sànni fële na du ngeen ay taalibe.
Waaw, loolu moom. Sëñ bi Déedéet, déedéet.
Du ngeen ay taalibe, du ngeen ay murid. Yow nit mën naa juddu fekk baayam di taalibe. Mu dem jébbalu doon ab taalibe, am lu ëpp 60 at. Nga ne ko doo taalibe. Loolu mën na nekk. Ñun ñi ay taalibe lañ. Ay murid lañ, ca la sëñ Abdoulaye waxoon. Du ñem ci murid ay saarix la ñuy doon. Sëñ Tuubaa dong lañ bëgg.
Waaw, loolu leer na.
Ñi nga xam ne nag, wax dëgg yàlla, démb daje nañ fa. Daje ba rafet na lool.
Wallaay, macha allah.
Waxtaan wa it neex na lool. Dégg nañ ko ci yar ak i teggin. Waaye la ma ci tiital rek mooy mënees na cee defaroo, mënees na cee yàqoo. Waaw, am na ci ñoo xam ne ñii moom, na ma yàlla baal, nañ delloo góorgóorlu bu baax, ñëpp sax laay wax.
Macha allah, ñun ñëpp rek kay.
Waaw, ñëpp na, ñëpp laay wax. Ndax ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon di liggéey, lañ liggéeyoon nañ ko sànni fële, jàpp na dara baaxu ci.
Ñun ñi waroon a ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Waaw, ñi nga xam ne dañu door a ñëw itam, ñu xam xel ne ñoom itam nañ laxas seen digg bu baax a baax.
Ndax dañuy doog a tàmbali.
Ba nga nekk, nga ne fa cay nekkal fa sëñ Tuubaa rek.
Incha allah.
Bul fa xool sam noon, bul fa xool ku la mere, bul fa xool kenn.
Dëgg la kay.
Lépp loo xam ne am na njariñ ca amal njariñ yi taalibe yi, nga di ca dox di ca wax.
Macha allah.
Soo ko mënee def ak sa loxo nga def ko, boo ko mënta def nga wax ko.
Macha allah.
Waaw, ñëpp doolee góorgóorlu ci xam ne sëñ Muntaxa mii de mooy njariñal murid yi dong la. Njariñal jullit yëpp la. Yàlla yàlla guddal aw fan, wér ay cër ci ñoom, ñu doolee góorgóorlu bu baax a baax di waxtaan.
Jërëjëf.
Lépp loo xam ne def nañ ko, ñu xamal nit ñi fi ñu toll ak ab liggéey. Te it maa ngi jégalu it ñun bokk taalibe bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Ñu doolee góorgóorlu ñu itam di fay lem. Ku ko ci mën.
Incha allah, wallaay.
Nga di ko fay, ndax li ñuy joxe maanaam 1800 yooyu.
Bëriwul de waay.
Am bëriwut, waaye li ñuy wax naan ganaar jafe xeebal boppam, ganaar moo koy rey.
Jërëjëf.
Te itam dégg nga saa boobu buree tey metti bu tuut te sedd ko gën.
Jërëjëf.
Waaw, li ñuy joxe li muy tuuti tuuti, nañ góorgóorlu rek di ko joxe.
Macha allah.
Waaw, te continuer bu baax rek, yàlla dimbali ñu bu baax ci taalibe gi ci barke Cheikh Abdou Khadim Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla yàlla may ñëpp jàmm. Cheikh, sa kàddu rafet na lool, yàlla na yàlla barkeel, guddal sa fan.
Jërëjëf, ñu bokk.
Wéral sa cër te bari la ak sam xel ci barke Cheikh Abdou Khadim Mbacké. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax ci kàddu yu am solo yooyu.
Rajo UCAB FM, yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Waaw, nu ñuy def daal ba li sëriñ bi bëgg ñu ne ci, rawatina nag ñun ñi nga xam ne dañoo am tawfeex, tawfeexu dëkk ci dëkk bu sell bi. Ku baax, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh Amar.
Waaw, ku baax kooku?
Ndongo Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, ndongo Cheikh Abdou Lahad, bismillah, yow la ñuy déglu.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Amiin, jërëjëf.
Di ñaanal baax kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Ba yéene ñi nga xam ne am na ko ci liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko naan ko moom, di ko ñaanal yow Sëñ Tuubaa yëpp.
Amiin.
Di rafetlu jotaay bu baax a baax, di ñaanal baax nag sëñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy taxaw, surtout jëmale ko ci ndaw ñi. Ñaan suñu borom gën a dolli tawfeexam bu baax a baax, yéene ji nga xam ne moom am na ko ci liggéeyal maam bi lépp rek mu def ko. Waaw, di rafetlu jotaay bi ak waxtaan bi am na solo trop, di ñaanal bu baax daal sëñ Mountakha, ndax wax dëgg yàlla sëñ Cheikh, defe naa ni discours démb bi ni nga ko waxee rek, kenn ku ci nekk daal defe naa boo xoolee la ci sa wàll nga jël ko, ndax sëriñ bi moom wax ji dafa am solo lool, sëriñ bi te mat sëkk te matale. Waaw, kon nag li nga xamante ni moom la noonu wax dem ci kenn ku ne taxawaay bi nga xam ne war nga koo am ci dëkk bi, ci la nga yëngu, ndax moom wax na ne kenn ku ne la nga yëngu war nga ci dàkku bëgg mu sëriñ bi. Waaw, kon nag ñi nga xamante ni tamit nekk nañ fi te xañ na xam nañ ni la ñu yëngu doonul lu gënal sëriñ bi tamit, loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te dellu ginnaaw. Waaw, li nga xamante ne tamit nekk nañ ci te méngoo ak bëggu sëriñ bi, ñu gën cee farluwaat bu baax te gën a góorgóorlu. Te ñi nga xamante ne tamit ñooy waa commune bi, waaw, sëriñ bi li mu wax, sant leen ci lii weesu, waaye xam leen ne lii weesu nii da ngeen doon jàng rek, waaye liggéey bi nag mi ngi doog a egsi. Waaw, kon loolu nag war naa soññiwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu boole leen ci conseil, ñu ànd ak maire bi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi dalaloon démb. Waaye wax ji mat sëkk, kenn ku ci nekk nga gën a farluwaat bu baax te gën a séddalewaat sa laxasaay, ndax sëriñ bi moom doon wax nee na lii liggéey bi day doog a ma commencé. Waaw, kon nekk kilifa gi, defe naa ni moom lii xam naa ni baax bàyyi woon na ko xel bu baax a baax, muy soññee, ndax moom ba ma déggee ci discours am mu wax ni liggéey bi lii ñu dëgmal ni moom fas yéene ànd ak ku yaafus wala ku yox yoxi. Waaw, dafa bëgg lii mu doon def mu gën cee amaat taxawaay boo xamante ni yéen a wuute ak yi passé. Waaw, kon ne kon loolu de wane ni kon moom mi ngi ci yoonu. Kon nekk yàlla na leen suñu borom defal egg ak eggale. Waaye ñu xam daal il faut ñu takkaat laxasaay bu baax a baax te gën a xamaat ni il faut li nekk ci population bi, muy li nga xamante ne war naa jóge ci population bi ñëw ci commune bi, il faut tamit ñu gën koy jëli, waaye du loolu mooy ñëwal boppam. Il faut loolu ñu teg ay commission, teg ay nit yoo xamante ni waaw dinañ dem ci askan wi, fexe ba li war a ñëw ci commune bi ñëw, te bu ñëwee tamit dem fi mu war a dem. Defe naa ne boo demaatee di leen laajaat, dinañ sawar ci joxe bi.
Jërëjëf.
Waaw, ndax ñun loolu rek moo nu ñor, mooy dëkk bi ak waa dëkk bi rek, lépp loo ñu kii daal. Te li nga waxee muy ak taalibe bi moom, kenn ku ci nekk moom da ngay defe naa da ngay lijjanti ba xam yow ak taalibe bi nga am loolu ngay lijjanti, waaye taalibe ak jàmm moom defe naa kenn mënu ko. Kon nag yàlla na suñu borom def ñuy dëgg dëgg taalibe yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Jërëjëf, yàlla na suñu borom defal ak dégg ak topp, ñu bokk ci ñuy defaral sëriñ bi ci dëkk bi.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu sant ko bu baax, ndongal Cheikh Abdou Lahad, rajo Université Cheikh Ahmad Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, ci seen jataay bi ñu duppee li mat waxtaane. Mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo.
Allo.
Bismillah, ku baax, na nga tudd ak fooy woote?
Maa ngi leen di ziar.
Waaw, yow la ñuy déglu de, ma ne na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa wér, alhamdulilah.
Na nga tudd ak fooy woote?
Yéen a ngi ci am baax.
Ma ne na nga tudd ak fooy wootee?
Ah, tur bi nag dama koy leb moom, damay teewlu émission bi mu am solo lool, sa waxtaan rek.
Fooy wootee?
Touba Mbacké.
Bismillah, bismillah.
Waxtaan bi am na solo trop nag. Waaye man de damaa bëggoon ngeen baal ma rek ma yokk ci lenn tuuti rek.
Loo ci bëggoon a yokk?
Ci li xew léegi, lii ma dégg démb ak bërki démb daal.
Ci lan?
Kooki duwaañ dàq ba mu dugg ci biir dëkk bi, mu fekk ko fa def ko jëf ju ñaaw jooju daal.
Non, ñun ci sëñ Muntaxa la ñuy waxtaan de, li mu doon wax démb.
Waaw, dégg naa loolu kay.
Loolu danañ ci ñëw, danañ ci ñëw ci beneen jataay quand même. Loolu du jataay.
Lu mat a ñaawlu daal.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw ci beneen jataay, dégg nga?
Waaw.
Incha allah. Tàmbali woon nañ ko, Pape Seer dina ci dellu soit incha allah, na ko nit ñi bàyyi xel. Rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, ci seen jataay bi ñu duppee li mat waxtaane. Mbokk mi, bismillah. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Amar, Pape Seck de la Sëñ Fallou.
Pape, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay sant di sant sëñ Mountakha bu baax a baax a baax, sëñ Cheikh Amar.
Yaa ngi woon ci jataay bi démb yow?
Waaw, maa ngi fa woon. Yow it ñu ngi lay sant. Tey seere ne yow moom, bu fekkee waxi sëñ bi mooy nañu defaraat suñu toogaay, yow moom fekkoon na la nga toog toogin bi nga war a toogee.
Pape, da nga baax rek.
Ndax ci groupe Touba ca kanam ba tey ñu lay dégg, sa wax, sa jëf yépp mooy lu jëme dëkk bi kanam ak luy tax ñun taalibe ñu sàmmanteeg war may dëkk bi.
Du maag yow ko ànd.
Waaw, loolu moom ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax. UCAB FM it, wax dëgg Yàlla, bi ñu la ko dénkee itam noonu rek nga ko yore, mooy lu dëppoog war may dëkk bi ak lu jëme dëkk bi kanam, noonu nga yore UCAB.
Jërëjëf Pape.
Kon ñu ngi lay sant. Sëriñ bi nag moom dafa wax wax ju leer naññe. Ñun nag déglu nañ ko, waaye bala maa jox assurance ci ne ñun conseil yi fa teewoon dégg nañu sëriñ bi, mooy bu ñu taxawalee commission yi, doxal ni nga xam ne noonu lañ ko war a doxale.
Ba war a tàmbali.
Ndax lii wees ñu dénk am nit ab commission mu yor ko juróom-ñaari at te amu ci benn résultat, te kenn jëlewu ko ci moom jox ko keneen ku ko mën a doxal. Loolu jàpp naa ne war naa soppeeku. Yow mii itam doo ab conseil ak ñeneen ñi mel ni yow, ma jàpp ne itam ka ñuy dénk commission de communication, bu yaatalul commission boobu ba boole ci ku mel ni sëñ Cheikh Amar ko conseil spécial di ko boole ca la muy nas ak la muy nocc, damay jàpp ne itam ngir ñu am résultat dina jafe. En tout cas daal sëñ bi wax na wax joo xam ne Baye Aliou Seck wax na ko, man li ma ci gën a tiital mooy mënees na see defaroo, mënees na see yàqule. Kon nag ñun ñëpp dañ ko bàyyi xel, liggéey te xam ne soppi doxalin jot na. Alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne nag sëñ bi nee na dañuy doog a tàmbali. Loolu wax la joo xam ne lim lëm ci biir yaa ma ko gën a xam ak ñeneen ak ñeneen ñi. En tout cas daal nañu sant Yàlla bu baax te ñun ñëpp ñu joxante loxo ñu ko waxee te fas yéenee liggéeyal sëriñ bi, te yu baree bare bare nag ñu teg ko nële. Képp ku ñu jox ab commission la la ca war nga def ko. Mu mel ni itam ñun ñi am nañu responsabilité bu rëy ci fexe déglu taalibe yi, déglu nit ñi ci doxalin yu yees yoo xam ne dina dëppale Touba ak ni ko sëriñ bi bëggee, ndax sëriñ bi nee na Touba moom daara la.
Daara la.
Kon daal waxtaan wi sëñ ci am yaatu na yaatuwaay boo xam ne doy na waar. Yow nag ñu ngi lay sant la gërëm, ndax ni nga ko faram fàccee nii tasaare ko ba ñi nga xam ne dañoo mel ni man yambare amuñu dégg mën a comprendre sëñ bi dëgg-dëgg, ñu ngi la ciy sant.
Mais
di la gërëm bu baax, di jéglu ñëpp. Waaw.
Pape, xanaa léegi daara la, loolu it seen biir yéen ñi yëngu ci wàllu transport bi, xëy na di ngeen ko gën a waxtaanee ba ñu xam ne effectivement fii moom daara la ci comportement bi ci kaw tali bi, ci comportement bi ci biir oto yi. Yaakaar naa ne loolu yëpp war na kenn ku ci nekk daal war nga cee jël sa pàcc, liggéeyaat ci bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu man li ma ciy njëkk a tàmbalee sëñ Cheikh Amar mooy damaa bokkoon ci ab syndicat muy CNTS. Dama doon woon dama koy denc ba sama émission mu leer ko ne man bisi nga tey bokkutuma ci benn syndicat. Ndax syndicat ñaare mu sant la loo xam ne du bokk ak lu ñu war a def ci daara, donte li syndicat doon santaane ci lu wees muy mbiru grève, man musuma ci ànd, musuma koo def.
Dëgg la, dëgg la.
Kon damaa démissionné ci mboolem syndicat bu ma mos a bokk. Man Pape Seck moom démissionné naa, bokkutuma ci benn syndicat. Képp ku ma bokkal dëkk bi itam, ñu ànd ci transport nii sëriñ bi bëgg dëkk bi, danaa ci ànd ak yow, mënoo ci ànd ak man, dana tàqali ko lépp loo bëgg a nekk nga nekk ca. Kenn tamit kuy doon ci sama jëwriñ tam ci wàllu dëkk bi, ci wàllu saayir, ku dul monsieur le maire Abdoul Ahad Ka tam amul. Ndax jàpp naa ne li sëriñ bi bëgg dana ca nekk, dana ca ànd ak ñun.
Macha Allah.
Kon loolu moom mooy li nga xam ne daal sëñ Cheikh dinañu ci jublu. Gën a waxtaan ak mbooloo mi, gën a waxtaan ak njaboot gi. Ñu xam sëñ bi li mu wax dëgg dëgg, ñu mën koo comprendre.
Macha Allah, macha Allah.
Yow nag yaa ngi koy détail, jàpp naa ne loolu moom di nga ko gën a yaatal, ndax sa benn jotaay bii rek am na solo, waaye nag doyul sëñ Cheikh, waxi sëñ bi moom faaw mu gën a tas, gën a yaatu, ndax sëñ bi ñëpp la waxal.
Lépp la, ñëpp la
waxal. Daf ci am pàcc boo xam ne daf ñu koo jagleel ñun conseil, waaye booy xool waxtaan wi yaatu yaatu goom taalibe bi yëpp ngi ci biir.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, am na ci loo xam ne nag ñun ñii la ko jagleel nag, ñun ñi nga xam ne ñooy conseil yi.
Incha Allah.
Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, liggéey dëkk bi ba mu àgg fi nga xam ne foofu la war a yegg.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Seck, Code de la route. Moom it yaakaar naa ne dugal nañ ko ci conseil municipal bi, te xëy na jàpp ne war naa mën a indi contribution ci fànn wi mu nekk ci wàllu transport la. Jàpp naa ne loolu it bu ñu dajee yu mel noonu dinañ ko bàyyi xel ñi nga xam ne jot nañ am compétence. Sëñ Xaadim Mbàkke mu Sëriñ Abdul Fattah, dama ko bëggoon a jot téléphone mais malheureusement mënuma ko jot. Am na kàddoom yu ma yor nii, bëggoon naa ñu déglu ko ndax vraiment dafa am solo. Moom naka jekk ay waxam Ñu ngi di ko ziare bu baax a baax a baax.
Ñi nga àndal di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha moom Cheikh Mamadou Bassir Serigne Touba, yàlla na ko fi suñu borom yàggal loolu te may ko wér. Li ma déggee ci waxtaan wi Serigne Mountakha mooy ab soññee. Soññee bi nag mu ngi tàmbalee ci Abdou Lahad Ka ma nekk ca kaw ba ci Xaadim Mbàkke mi gën a suufe. Waxtu yi ñu toll soppi ko jot na, góorgóorlu it jot na, def te yàlla tax ak yonent bi ak Serigne Touba mi ñuy liggéeyal jot na. Serigne Mountakha day lim waroon a def def na ko, lim waroon a wax wax na ko. Ñun nag ñoo war a jóg seet ci ay waxam ak i jëfam lam ñu defloo ak lam ñu waxloo ñu nekk ca, lam ñu bàyyiloo ñu fas yéene ko ba te xam ne dëkk bi gënuñu kenn ci dëkk bi, gënuñu ñenn ci dëkk bi, gënuñu waa fenn ci dëkk bi. Kon bu ñu tànnee ñu nekk 100 nit fa Abdou Lahad Ka teg ci suñu kanam, war nañoo mën a seetluwaat, jaajuwaat, laxasaayuwaat, góorgóorluwaat ba sëriñ bi am li lim bëgg, nit ñi nekk ci biir dëkk bi jiital ñu it am liñ bëgg. Te sëñ bi bu amee lim bëgg rek, population dëkk bi danañ am liñ bëgg. Weesuwul nag di laaj lu ñu man te di ko def fu ñu gis. Wàññi wax ji te dëggal, nañu dëggal li ñuy wax, information yi gën dëppoog li am réalité bi. Waaye fexe ba nit ñi dégg lu neex te duñ gis lu neex, loolu dara jëru ko. Te buñ ñu tànnee ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa te gëmuñ gënuñu kër kenn ku nekk ci ñun, kër gañ la tànnee gënoo ci kër ga. Kon buñ la tànnee war ngaa ñëw góorgóorlu def lu tax ñu tànn la, muy liggéey ànd ak ki nga xam te ne bi moom lañ jiital, moom it mu nangoo dox ànd jàpp ñi nga xam te ne bi ñoo koy jàppale ci liggéey bi, mu ànd ak ñoom dem. Mas naa ko wax ne ko ñettay ñëw ci yow, yow njiit li, mooy kuy ñëw ci.
Macha allah, macha allah, macha allah, wax ji dafa dagg foofu, ñettey ñëw ci yow. Sëñ Xaadim, tubarkàlla, éloquence bi naka jekk moom yàgg na ci conseil municipal bi, yàgg nañ di ko suivre, maa ngi koy tudd waxtu wu nekk. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yu matale yu am solo yooyu, di dégg lu neex te doo gis lu neex. C'est vrai que nit moom bu fekkee ne bëgg nga soppeeku rek, di nga ko mën te dara newu ci. Li am solo mooy nangu ne fii lañ jëm, nii lañ fay demee. Li am solo nangu ne li indi woon réeroo yi démb ak bërki démb, danañ def suñu kéem kàttan ba réeroo du am. Loolu nag mooy manager. Bu ñuy jiital nit, dañuy xool capacité yooyu yëpp nag, ci nan lay téyee mbooloo, nan lay àndeek ñoom, nan lay àndeek ñi ko jublu, nan lay àndeek ñi ko jubluwul. Ndax kat président de la république moo yilif ñëpp fi ñu toll nii, ku mu neex ak ku mu naqari mooy président de la république du Sénégal. Waaye dafa war a xool nan lay àndeek ñëpp nag, parce que ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak moom ñoo yem. Bi ñuy wote fii ci Mbàkke, ñi wote ba noppi, ñi wote loon Abdou Mbacke Ndaw, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko am ay xalaat yu rafet yoo xam ne Touba soxla na ko. Ku mel noonu aussi vraiment nañu ko approché, am na ay xalaat yu am solo yoo xam ne mën nañ koo jëriñoo. Ku mel ne sëñ Abdou Mbacke Ndaw, nekkoon maire bu Mbacke, yooyu it yaakaar naa ne te ku mel ne Abdou Lahad Ka war nay xool nu mu profito aussi jokkoog moom ci expérience bi nga xam ne am na ko en tant que maire, waaye en tant que manager. Bi ñu wotee ba noppi, Gallo Ba lañ fal maire, mais Gallo Ba mooy maire Mbacké. Kon képp ku ko sànnil carte ak ku ko sànnilul carte la war a àndal, amul opposition, amul leneen. Loolu localité lañ doon wax, c'est fini maintenant. Collectivité locale nag moo ëpp doole maire. Noonu lañ tëggee acte 3 de la décentralisation, ndax maire benn la ci 100. Kon 100 yooyu faw ñu nosu autour du maire, comme ni ko sëñ Xaadim waxee, ngir c'est vrai di wax lu neex, nit ñi di gis lu neex, te loolu lu mën a nekk la. Te jàpp naa ne it lu bëri dina soppeeku. Sëñ Xaadim ñu ngi koy sant vraiment, am yéene prier ko ci jataay bi nag. Maa ngi ko doon woo, mënuma ko jot, mais dinaa ko rappelé waat, ndax bëgg nañ ñuy ñëw di waxtaan, di siyaare sëñ Abdul Fatah bu baax ak mboolem njabootam ñi nga xam ne maa ngi koy wax bërki dem rek gàddaamar ci seen taxawaay, njabootu sëñ Abdou Fatah gi, sëtam yooyu nga xam ne njabootu doomam yooyu nga xam ne ñoom ñëpp, sëñ Galas, sëñ Mourtala Abdoul Fatah, sëñ Mamor, ñoo ñëpp di samay wëllëre. Sëñ Mamor dañuy yónnee ay message yi waxtu wu jot. Kon yooyu kàddu sëñ Xaadim yi la woon, incha allah.
Soxna Bintu Gueye ca Touba Lansar, gis nañ message bi, nuyu ñu soxna Bintu Sarr ak waa Lansar yëpp. 33 976 09 09, rajo UCAB FM, ñu jël mbokk moomu. Bisimilah ku baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ku baax kooku?
Ah, kii de moo taale bii la marché Mame Binta.
Waa kay, ana waa marché Mame Binta?
Ñu ngi fi di la nuyu rek, di la sopp.
Ñu ngi jee sëñ, ñu ngi nuyu sëñ Abdou Lahat moom sëñ Moustapha mu sëñ Bassirou.
Ñëpp ñu ngi fi baax rek, ñu ngi fi baax rek.
Waaw, macha Allah.
Mag ju baax ji rek.
Waaw, wallaay.
Na nga def, yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, ñoo ngi sant, alhamdulilah, bisimilah.
Maa ngi teewlu waxtaan wi. Waaye man nag suñu Cheikh, man de conseil de bu ma ci amoon dogal, yow laa koy jox.
Waaw, mais foofu ñu ma gën a xam nga fa de.
Yow mat nga conseil.
Man dama am tawfeex nekk fii, xaw ma tawfeex la, xaw ma nattu nekk fii di wax rek, waaye fii am na ñu ne tekk, kenn déggu leen de. Nañ ñaan Yàlla bu ñu yeggee rek ñu jox leen cër bi nga xam ne moom la ñu méngoo conseil yi kay, macha Allah.
Waaw.
Jaajëf.
Ah, jërëjëf. Ah, neex na dem tarkale, yow de yow say wax moom.
Jërëjëf.
Daa am njëriñ ci ñëpp moom.
Jërëjëf, Yàlla nañ ko dégg te topp ko.
Bëgg dem wax, maa ngi yóbbante sëñ Cheikh Seck mooy ci RTS. Di ko wax samay kàddu yi sa soppeel gu ma am ci yow la, yaag seen Mbàkke Mara.
Waaw, sëñ Mbacke, waaw.
Yéen maam li ma naqari maam ci ngay war a dugg doon leen di duglu rek, waaye bu leen duglu yéen. Ah, man ngeen yor dëkk bi de, Yàlla xam na ko de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, ndax ñoo ngi ñaan fan ko ñoo ñaan Yàlla seen fan gudd.
Jërëjëf, ñu bokk ko.
Xel mu rafet, waaw. Yow nag li ma gën a neex yow mooy yow da ngaa waxul ne ngir ku neex kenn, lu neex kenn, yow da ngaa wax ni sëñ bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yow ci nga nekk moom, fu nga ne moom foofu rek moo baax, sëñ bi rek a fi ne nag.
Waa kay, jërëjëf.
Ndox ñaan mu yàgg rek ci wér Mbàkke Balla.
Amiin, jërëjëf, ñu sant ko bu baax a baax, nuyul ñu waa marché Mame Binta yëpp. Rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam. Bismillah bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu Cheikh, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Ousmane, bismillah.
Ñu lay jaajëfal bu baax ci jot li nga jot li waxtaanu sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi mat na, matala, leer na nañ. Ñu jël jaajëfal suñu Xaadim moom itam, yàgg naa di wax ne kàddu gi.
Sëñ Xaadim Mbàkke.
Bu ko yoree dina baax lool. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal di ko jaajëfal. Xam nga sëñ bi moom li mu wax daa fàttali la Cheikh Moussa waxoon rek. Cheikh Moussa daa waxoon ne bu ñu la tànnaloo, tànnal ak taalibe, ak taalibe moo am njëriñ tey, moo am njëriñ ëllëg. Léegi nag gannaaw mbir mi leer nañ leen foofu de daara la, laxasaay yee ñu leen jox la sëñ Mbàkke maa la waxoon rek, nañ laxasaay teew est-ce que waaw, fas yéene jaar ci sëñ bi bëgg, lañ xam ne yaakaar ne sopp ko, ñu wattandiku ko, buñ koy fee dana baax. Taalibe bi nag bu fekkee ma nga ci daara ji, moo ko jëwriñam, jëwriñ ji ak taalibe kenn wut taan wala wut ak am mbay ngoon tam ñu demee noonu, déedéet, taw ngoon déedéet, da nga liggéey sëñ bi rek, su bu la sëñ bi wàccee rek taaju faju, loolu mooy li gën. Waaye jël bul jëm jël benn bakar feggu, déedéet, nañ sax ndigal li rek, ndigal li moom ñëpp xam nañ ko, xanaa kay dégg fa naa la moo fi nekk wala jaaxal na gisuma jant bi, waaye li ñu bëgg moom ñëpp xam nañ ko, kon nañ ci nekk rek, bu ñu defee am ngërëmal sëñ bi mooy suñu defar àdduna àlaaxira. Kon jërëjëf, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf sëñ Ousmane Gaye Firdawsi, ñu sant ko bu baax a baax. Rajo UCAB FM 103.5, bismillah bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziare.
Sëñ Ahmadul Khadim.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax. Na ngeen def?
Di ziar mboolem ñi teewlu rajo bi yëpp.
Alhamdulilah.
Di rafetlu ci jotaay bi, am na solo trop. Macha Allah.
Jërëjëf. Ana waa Géré?
Waaw, ñëpp ngi sant, alhamdulilah. Xanaa di rafetlu kàddu yi rek ak ñi ci jaar ñëpp. Ak leeral yu am solo yi nga xam ne mën nga ko leeral ñu ko ci kàddu yi nga xam ne ko tëdd ki yëkkati na ko démb. Yaakaar naa ne ku déglu ku ne di nga ci jàngate lu bëree bëri, ndax waxtaan naag mbo ay dongam daal. Waxtaan naag ay dongam de sëñ ci moom ay kàddoom toujours foofu la rek, maanaam saa yu yëkkatee kàddu rek, maanaam ak loo boo ko dégloo rek da ngay xam ni ku mën a wax a ngi nii te ku xam li muy wax.
Waay, wallaay wallaay.
Waaw, ku xam li muy wax ndax loolu doy na waar. Waaye li am solo rek, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dégg. Yàlla nañu Yàlla may ñu am dégg. Te buñ déggee suñu xol nangu ko bu baax. Waaw, parce que kuréel googu fa demoon démb nga xam ne muy conseil municipal bi. Xam nga li ñuy wax rek daanaka comme li nga doore bi sëriñ bi waxee, yaakaar naa ni ñun suñu classe yi yëpp vraiment siggi nañ, parce que tamit am nañ mbégte. Ndax xam nañu ni Daanaka li nit ñi wax moom la sëñ bi di wax rek.
Wallaay.
Mooy ñun ñëpp ñu fexe ba li nga xam ne moom la ñu ko tedd ki fàggul, ñu fexe ba mu ñëw, ñu fexe ba mu doon ba nii nga xam ne Touba noonu la doon royuwaay ci lislaam. Xam nga ñu ngànk baatin bi, xam nga sëñ bi boo ko dégg ci biir kàddoom mi ngi wax saayir si, yéen ñu yor saayir si, kon ba ak ñoom ñu yor baatin bi, mais ñu yor baatin bi moom Touba mooy royuwaay.
Dëgg la.
Boo ni cëpp ci Sénégal, benn baat ngay dégg mooy Touba dëkk bu sell ba. Ñoom fexe nañ ba réussir loolu. Boo fi duggee li ngi symbole bi nga ciy njëkk a fekk mooy jumaay Touba. Waaye xoolal ki nga xam ne moo tàmbali woon jumaa ji, sëñ Modou Moussa, xool ko dafa boole woon moom saayir ak baatin bi. Parce que dafa rayante jël raay jële ko Njaareem indi ko Touba. Man moom laa fi déggaatagu, sama dégg-dégg li muy gàtt gàtt, moom laa fi déggaatagu nit benn nit bu réalisé ab raay.
Dëgg la.
Lu ëpp 40 kilomètres. Voilà. Donc boo ñëwee ci sëñ Fallou mi nga xam ne mooy, déggoon naa bi ma gënee nekk gone, déggoon naa benn waykat bu doon wax naan moo àggale jumaa ji, taal lamp yi, miire almeer yi ba ma ñeenti goudron ba Touba. Kon lu leer, kon ñoom dañu boole woon saayir ak baatin tout le temps, dañu bàyyi woon yow ñoom war nañoo liggéey diine ba l'islam fés ci dëkk bi, doon lamp bi tàkk fii ci Sénégal moom nga xam ne mooy doon Touba. Mais dañ doon bàyyi waale xel li nga xam ne askan wi nga xam ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi mënuñu koo ñàkk.
Wallaay.
Dew ñu leen xool ne nag yéen da ngeen a bàyyi seen dëkk maam yi ñëw dëkk suñu dëkku maam fekk suñu fi, kon da ngeen naan cell rek ni cell ni mu déedéet. Ñoom dañoo gëmoon ni Sëñ Tuubaa li mu woote maam yi kenn woote wu ko. Sëñ Tuubaa lim am li ko suñ borom jagleel jagleelu ko maam yi keneen. Moo tax ñooñu bàyyi seen dëkki maam mu gent ñu ñëw fekk Sëñ Tuubaa. Ñu xam ne nag ñooñu dëkk ci dëkk bi nag am na loo xam ne mënuñu koo ñàkk, dëkk bi dafa koy soxla te sagub dëkk bi la. Ñoom ñu boole ñaar yëpp. Koñ bu demee ban rocc benn bi teg ko ci benn loxol ak kuréel ñu leen di wooyee téeméeri nit ci dëkk bi, ay millions yi nit dëkk bi, ñooñu war nañoo góorgóorlu nag wala xool wala góorgóorlu seen kéemtulaay kattan, ñu fexe ba am bay am ndam. Man daal li ma doon ñaan Sëñ Tuubaa may ñu ko mooy buñ demee ba 2027 mais débat bi changé. Ñu ne ah alhamdulilah, ñun ko suñ conseil municipal bii tàmbali woon 2022 yam 2027, vraiment liggéey nañ, ñu mën a teg loxo comme noonu ko sëñ Xaadim waxee, ñu bañ a doon nag ay wax yu neex, parce que nit ñi lépp boo leen di wax tamit nag nga leen di wax ñuy dégg rek, te li ngay leen di wax mënu seen bët mënu cee tege. Ah dëgg dëgg nag day xaw a doy waar. Xaw a doy waar. Waaw, kon nag loolu rek lañ leen di ñaanal, mais du contre leen ñu jël affaire contre beeg affaire ennemi bi teg ko nee ñu ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, Sëñ Tuubaa dong lañ jëm. Li koy xamal mooy bu ñu woon suba xel koom, xam nga xel koom bu njëkk bu gaa yi daan dem, maa ngi koy wax benn bu gaa yi daan dem da nga daan defar ay xayma.
Dëgg la.
Léegi boo yeexee doo fekk dara la xel koom dund.
Macha Allah.
Dañuy dem benn fan ñaari fan rafale ko lépp, ay xale yii ñuy wax nii ñoom ñooy dem régler ko.
Dëgg la.
Ngay fanaan di tëdd ci ay jaan, nga lal sa matelas yeewu fajar, jaan nekk te du la mat. Mais booba ay xale ndaw yi ñuy wax ñoom ñoo ko doon def. Xale ñoo fi nekk ay mukallaf léegi di joxe seeni xalaat. Xale yu ndaw yi léegi ba léegi ñoom ñooy dem bu sëñ bi oote xel ko. Kon Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, moom doom la ñuy déglu. Ñun ñëpp nañ maase déglu sëriñ bi. Ñun ñëpp nañ maase déglu sëriñ bi, def ñëpp ay taalibe, xam ne ay fii man gëmuma ni ko fi yeewoo suñ am nga lenn looy ñëgg ñëgg di ñëx nag looy xalaat nan Sëñ Tuubaa def ci sa xol. Lenn loo xam ne am na espace boo xam ne mën nga ko bàyyil te sëñ bi fees na fépp. Waaw, kon nag léegi nañu góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Nañu góorgóorlu gën a xoolaat seen taxawaay.
Incha Allah.
Ci ñi ñuy fal di leen jox ay responsabilité ñu xoolaat ko. Parce que mënuñu fee nekk di ñaxtu ay at ñoo xam ne dañ leen di jox ay bureau ci mairie bi, bañ leen joxee seen bureau dañ ko tëj, bureau ba di poussière. Du fa jaar, seen tànk du fa jaar. Mais loolu mënul ànd ak liggéey.
Liggéey bi na changé incha Allah.
Te doo fa jaar, mënul ànd ak liggéey.
Incha Allah.
Léegi ñi nga xam ñoo nañ bees nañu góorgóorlu rek.
Jërëjëf.
Bu boobaa ñu xam ba xam ñun dañ leen contre wala déet. Bu boobaa buñ defee lu baax, waat naa ko ci Yàlla, fii lañ leen koy waxal.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi jéglu baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf, Macha Allah.
ci xalaat yi ak taxawaay bi. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko sëñ Ahmadul Xadim nekk Guédé lay woote, di ko sant bu baax a baax, rajo UCAB FM 103.5. Xam naa léegi ñu war a yëkkati lii di jataay bi. Mbokk mi bismillah, ku baax bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Amar.
Waaw, ku baax kooku.
Soxna Fatou Mbengue Touba Guy ziar.
Soxna Fatou, na nga def?
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax de waxe wala.
Jërëjëf, yàlla ko yàlla ko.
Kontaan nañ ci émission bi, kontaan nañ ci ku baax kooku nag. Cheikh Mountakha Serigne Bassirou, lu ci waay wax ci lu baax doyut.
Dëgg la.
Mbul kayal ga nga xam ne moo ko moom de, nun nu yaroo fi moom xam nañ kuy Cheikh Mountakha. Fawut fëluwut dara àddina ñoru ko. Képp ku mu yar ci siraatal mustaqim la teg ak bëgg Serigne Touba ak gëm diine lislaam. Kon lu muy santaan lépp yaakaar naa ko ci teg sa tànk, doo gis dara looy ragal.
Ndax li nga wax nag, dëkk bi moom wax dëgg moomuñu ko, kenn ku ne sa maam am na suuf. Nu gàddaay dikk fekk fi leen. Waaye man day wax dëgg Yàlla, ba ma xàmmee léegi mosuma dégg Sëñ Muntaxa sax ci lii muy wax lii sax ci mbir yi sax. Léegi bi mu toogee nii di Sëriñ Tuubaa te sañu koo bañ, waaye fa mu dëkkoon de maanaam lu defar lu diine ak lislaam amu ci defar, amu ci yàq.
Jërëjëf.
Nuy ñaan nag képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Touba, gëm Sëriñ Touba, déglu discours bu démbam bii. Boo doonee sax simple kii bu nekk ci àll ba, na nga dégg waxam, boo rombee bant Touba nga jàpp ci defar bi.
Macha Allah.
Ndax loolu la santaane.
Jërëjëf.
Mun daal sant nañ, kontaan na nag, te di la ñaanal nag. Noonu ziare Pape Saer moom ak Abdoulaye Sall.
Amiin, jërëjëf.
Ziare waa waxe wala fi yëpp nag.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ca kaw ca kanam rek ci lu baax, barke Sëñ Basiru.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax a baax a baax. Rajo UCAB FM, xam naa soxna yi ñoom yebuñu jataay bi, war nañ leen a gën a bàyyi xel ñoom it ci 5 at yi. Loolu yaakaar naa ne conseil municipal bi dina ko bàyyi xel. Du ñàkk dañuy jël sunu auditeur bu mujj rek après yëkkati jataay bi, ndax waxtu ñu cërale woon mat na. Mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ku baax kooku?
Ñu ngi rafetlu jataay bi.
Noo tudd ak fay wootee?
Xaadim Gueye, marché Ocass.
Xaadim Gueye, marché Ocass.
Doon naa woote keroog biñ la dalalee ci benn rajo.
Ah waaw, d'accord.
Doon wax keroog bay waxaale waxi balekat yi, waaye dëkk bi, li ma waxoon rek laay wax man, dama li ma gëm mooy moo waroon a doon royukaay.
Moo war a doon royukaay
ci àdduna, ci lu wet goo jëm nag, ci lu baax ak sell ak rafet. Xanaa fas ñàkk ko fas yéenee def, waaye buñ ko fas yéenee, lépp luñ bëgg a liggéey ci dëkk bi dinañ ko liggéey.
Incha Allah.
Ndax dara lu ko war a mën a tardé rek amul.
Loolu dëgg la.
Muy pas-pas, muy alal, muy doole, muy lépp loo xam ne nee nga fii laa bëgg a defar. Lii mooy budget bi. Dana teew.
Incha Allah.
Bu dee équipement dana teew. Bu dee matériel boo xam ne sax benn réew ko am, fu mën nekk nit ñi am nañu walante jënd ko ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa indi ko ci dëkk bi.
Dëgg la, Xaadim.
Kon lépp lu ñu bëgg a defar ci dëkk bi rek, gëm naa ni pas-pas ba xanaa muy def. Ak koo gis muy jëm ca liggéeyukaay, muy meere, muy fu mën a doon, ba mu fay dem xëy na day yéene ngir defar moo tax mu dugg fa.
Dëgg la.
Wala lii de man bis bu ma jotoon nangam danaa ko def. Waaye bu demee ba gis ko taxaw daal ne ah lii daal lépp lépp kenn mënu ko. Waaye boo jéemee sa kemtalaay kàttan te fas ko yéene, loo bëgg a def ci dëkk bi da nga ko def.
Macha Allah.
Boo fàttee sa bopp laa wax nag. Man boobu gis-gis rek laa ci am.
Macha Allah Xaadim, am na solo, am na solo, am na solo lool. Sëñ Xaadim marché Ocass, xam naa ne kooku moom daf ñuy tëjal jataay bi. Mame Mbaye Niang docteur, ba koy ziare bu baax a baax. Docteur Mame Mbaye Niang yoroon commission santé, moom it ndeysaan bëgg dëkk bi lool. Mbokk yi, kon dafa mel ne li ñu cërale woon ci waxtu mat na, waaye sëñ bi ay kàddoom mën nañ koy déglu ba keroog muy yëkkatiwaat yeneen kàddu. Ay kàddoom war nañ koo mën a jël ci boroom xam-xam yi. Lii mooy li mat a waxtaane ci mbooleem jataay yi, lii mooy li mat a waxtaane ci jàkka yi, lii mooy li mat a waxtaane ci jumaa yi. Te jàpp naa ne xam naa nii ñu ko defee ci xutba bu am solo bi ci dénkaane sëñ Tuubaa yi, yaakaar naa ne discours sëñ bi it noonu rek lay demee ci fàttali nit ñi sëriñ bi nga xam ne moom la ñu fi nekkal, nekkal fi sëriñ bi ci ni nga xam ne noonu la bëgg ñu nekkal ko fi, nekkal fi sëriñ bi ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bi nekkee woon ci dëkk bi. Te it nag muy Yàlla kese. Loolu sëriñ bi nee na lépp lu ci waay man na ci nekk rek, nekk leen ci liggéey boobu sëriñ bi ngeen nekkal foofu yéen conseil municipal bi. Nekkal gi ngeen fi nekkal sëriñ bi nag, lépp lu ci yokkute di doon yokkute ci yéen, waaye lépp lu ci wàññeeku rek di doon wàññeeku ci yéen tey ak ëllëg. Nee na liggéey bu rëy la. Kon kenn ku nekk ci ñun ba ci mbooleem taalibe yi ñoo gën a xam ni ko sëriñ bi bëggee. Te sëriñ bi Yàlla kese la, boolewul dara ak Yàlla. Yàlla kese moo doon yittey sëriñ bi. Nee na sëriñ bi nee na amul mbokk, sëriñ bi amul mbokk. Kon li ñu war a doon mooy ay taalibe. Li fi sëriñ bi bay itam moom barke la rek, barke boo xam ne nag kenn ku ci nekk boo nekkee ci li nga war a nekk, yaakaar naa ne di nga ci xam dara. Vraiment ñu ngi sant sëriñ Xaadim bu baax a baax Ci kii boobu xam naa dinaa fexe mu gën a yaatu ba ñuy dellusiwaat jataay bi, ñu mën a yeggali li nga xam ne mooy kàddu yi, ndax dañ ma ko yónnee mu am solo lool lool lool. Ñu ngi ziare bu baax Sëriñ Abo Guèye moom Sëriñ Saliou, sunu borom yàggal ko fi moom it. Kon mbokk yi, daara ji daal mu ngi nii. Daara nag bu ñu fi nekkee tekkiwul ne duñu xalaat. Xalaat moom kàddu gi benn lay doon, waaye nit ñi faw ñuy xalaat, waaye xalaat yi na rafet. Bu rafetee ñu becc ko ci askan wi ngir ñu mën koo jëriñoo. Xalaat yi na rafet, waaye xalaat yi na yaatu. Sëñ bi wax na ko sax, mbooloo fi nekk mën na noo wute xalaat nag, waaye jubluwaay bi benn rek la war a doon, bëgg gi genn rek la war a doon, yitte ji it daa war a kawe te lenn rek la war a doon, mooy dëkk bi. Dëkk bi moo nekk ci kaw ñëpp. Li fiy jëriñe, sëriñ bi wax na ko, mooy doonub dongo, doonub taalibe. Mu ubbil la buntu sàkku ngërëmal sunu borom te danga koy am. Kenn ku ci nekk nag na natt barke boobu, xam ne mooy lu waay ne te Yàlla tax sunu borom moom mooy la sëñ Maam Mor waxoon rek bi muy teg xeer wi fii, muy yaatal université bi, nit ñi ñu xayma ko mu doon ay milliards. Mu ne du caagi ne dama denc ay milliards de, waaye damay def lu ma yor, lenn lu ci nekk fa mu war a dem ma yeb ko, fu mu yem mu yem fa. Ndax kat man li may def sëñ Touba laa koy defal. Sëñ Touba lu ko waay di defal Yàlla la koy defal, Yàlla lu ko waay di defar du neen. Lii dong la sëriñ Muntaxa di jàngale, moom la sëriñ Maam Mor théorisé keroog fële ca tegu xeer wa. Incha allah ci kanam tuuti danañ am ndaje mu yaatu, waxtaan yu yaatu ci première licence bi nga xam ne moom la ñuy joxe ci réew mi, muy licence bu bàyyeekoo ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu yaakaar naa ne hasard amu fa, tawfeex kese la. Ñu ngi sant ñëpp di ñaanal Sëriñ Muntaxa Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér ak ay rakkam. Jërë ngeen jëf mbokk yi.